Mbokki jamaatu muridina saadixin wa saadixaat, waaye mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen ñaanal. Dafa am bis bu tedd boo xamante ni dañ koo baaxoo def naka jekk at mu ne, di màggalu Xisirina Muharram. Loolu nag ñu taxaw ci jenn jëwriñ joo xam ne mi ngi tudd Serigne Cheikh Kane Ndongo, kenn dootu ko présenté yaakaar naa ci wax dëgg Yàlla daara ji, di jëwriñ yi nun waa Taïf. Sëñ Cheikh Kane Ndongo, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi lay fay.
Di la ñaanal, di nuyu waa Taïf gépp. Waaye nag bëggoon a dikk ak yow rek tuuti ci ab laaj ak bëgg kuñ ci leeral lu mu néew néew rek, muy en tant que président Jamaatu Muridina Saadixin wa Saadixaat bu Taïf, yéen maanaam mbirum màggal gi nga xamante ne mooy Xisirina Muharram, benn ni ngeen ko fas yéenee dunde, ñaareel ba mooy ndigal li bi ngeen ko jotee, ak itam jaayante yi nga xamante ni Yàlla dogal na daa ngeen ko ci def ak seeni sas nu mu demee, ak itam bu ma la doon laaj oto yi nga xam ne moom ngeen indi itam ba xam ñaata oto la nu mu demee, ak itam di laaj maanaam ci mbooloo mi itam xëy na ku leen doon tënk ci ñaata personne la toll. Maanaam bokk na ci laaj bi ci ab tënk bu gàtt rek, bu ko defee nga leeral lañu rek maanaam yéen ñi nga xamante ni moom ngeen dikke, moom ngeen waaje, waaye itam moom ngeen jëfe-jëf ci. Kon Serigne Cheikh Kane Ndongo, nu teewlu ko, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Moustapha Fall bu baax. Noo ngi leen nuyu, noo ngi nuyu mboolem ñi ngeen àndal ci liggéey bi, di ñaanal bu baax sëriñ bi Cheikh Mamadou Moustapha, waaye di ñaanal sëriñ Bara Lo ak mbooloo mi ñëpp. Waaye nag kon di wax ne alhamdulilah rabbil alamin, yegg si nañu fii ci Touba, ci tokkooru sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma, ci yoonu Belel, fi nga xam ne miin nañ di fi amale bis bii di màggalu bisu sëriñ Touba Cheikhul Khadim bii. Di nuyu jëwriñ ji bu baax, di wax nag ci kàddu turu mboolem jamaatul muridina saadixiina bu Taïf, ni nga ko waxee ci ñu tënk laaj bi. Ah, waajtaay wi nga wax, waajtaay wi sëñ Moustapha, li ñu ciy wax lu yomb la, mooy daaw ba ñu yembee yeewee la ñu tàmbale woon a waaj. Kon defe naa 12 weer ku koy waaj mbir ba yegg ca defin woo war naa yomb loolu bu ci suñu borom àndee. Kon waajtaay bi moom noonu la. Pàgguteef yi nga xam ne mooy pàgguteef yi nga xam ne mooy jagal bis bi, comme ni nga ko laajee ci fànn yëpp it, moom la ñu àndee ak waajtaay wi ci lépp, ci koom mi, ci njàngum alxuraan mi, ci njàngum xasida mi, ci dajale mbooloo mi, ci waajal ko ci ñëpp, fas yéenee saa bu sëriñ bi joxee ndigal, jëwriñ bi jot ci nu mu ko waxee nu nekk, ñu def ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, te bañ koo defee nanu ko xalaate noonu. Loolu nag Yàllaa ngi nuy dimbali. Loolu itam la waa Taïf amee pas-pasu waaj nag, ah, ba moo waral sunu jotaay bi tey jii nu yegg si, bàyyi ko Taïf, ñëw fii fekk sëriñ Bara Lo, daje fekk mbooloom ñi nga xam ne ñëpp jóge nañ ci mbooleem gox yi ci Sénégal, ci jamaatul muridina saadixiina, nu fas yéene dundal bisub sëriñ Touba bii nga xamante ne bii ci la ñu bisi woon fii, sëriñ Modou Moustapha yi di ko fi ànd ko ak ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jotaay sëriñ Modou Moustapha, waaye sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo toogee jotaay sëriñ Mbacke Madina, waaye ànd ko nag ak xalifa sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, muy Cheikh Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma, ak mboolem njabootu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gépp. Waaye nag ci nag ndigal ak kilifteefu ki nga xamante ni bii nag ci baatam la ñuy dox, di suñu yaakaar yi bopp, di sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna. Kon loolu daal sëriñ Moustapha ci gàttal moom mooy waajtaay wi ak ñëw gi fii. Nga wax ne ci ñëw gi ci daamar yi nu indi ci tolluwaay, ah, daamar yi nag dañoo wuute, dafa am yu mag am yu ndaw. Yàlla def na it bi ñuy ñëw itam Taïf moom benn bopp la ci lépp loo xam ne sëñ Modou Moustapha ko tënk ci ab liggéeyam, moom benn bopp la. Yàlla def na def nañ convoi bu mag bi ñuy dikk. Convoi boobu itam moo convoi bu Ahibaahil Xadim bu Taïf ñoo ànd. Ñooñu dañoo yëg siwul fii ci tokkoor bi, waaye ñoo waajandoo, ñoo defandoo lépp. Convoi yi ñoo ànd, benn convoi la bi ñuy ñëw. Ñoom sax dañoo waxoon ne dañuy ñëw ba fii ci tokkoor bi. Man maa leen di wax nag loolu day nekk ab coono, waaye foofu la ñu tàqalikoo. Bi ñu agsee fii, ñoom ñu dem kër sëñ Ablaye Fall Moussa gi nga xam ne ñoom fa la ñuy dal, nu continuer ñëw fii. Waaye oto yi yenn lañ, ñoo ànd waajandoo lépp ba départandoo Lépp lu ñuy def ñoo ko defandoo. Jamaatul Muridina Saadixiina seen oto yi jiitu, Ahibaahil Xadim section bu Taïf topp ci. Maanaam ba nga xam ne yoon moom fu ñu jaar rek xam nañ ne moom section bu Taïf moom ña ngay màggali moom, ni ko Cheikh Amadou Moukhtar wootee woon. Oto yi nag takku na lool, ay kaara ngi ci, ay bus a ngi ci, ay oto yu ndaw ndawaan a ngi ci, ay yoo xam ne xeeti oto yi daal bari nañ. Waaye nag ci fii Jamaatul Muridina Saadixiina nag ci section bu Taïf, maanaam indi nañu juróom-ñaari oto. Waaw, juróom-ñaari oto moom indi nañ ko, boo boolee yëpp daal ci gàttal indi nañ juróom-ñaari oto ci lim.
Yoo xam ne bokkul ak oto yi nga xamante ne ñoo.
Déedéet, bokkul ak oto yi nga xamante ne bii ñoom moom waa Ahibaahil Xadim la nga xam ne moom bi yegsee moom yooyu moom yegsiwuñu fii.
Yegsiwuñu fii.
Waaw, waaye Jamaatul Muridina Saadixiina bu Taïf moom indi na fii juróom-ñaari oto. Waaw, oto yooyu nag yu ndaw a ngi ci. Waaw, am na ci oto yu ndaw. Bu ñu ko seetee itam ci mbooloo indi nañ fi 150 yu tegal. Waaw, defe naa 150 wala 153. Waaw, liñ fi indi ci ab lim noonu la toll itam ci Jamaatul Muridina Saadixiina li aju ci Taïf ak la ca aju. Sax bu fekkee di gën a laaj.
Maanaam ci wàllu jaayante yi, damaa déggoon sa kàddu fii nga joxe ko. Waaw, maanaam ci wàllu jaayante damaa déggoon sa kàddu fii nga joxe ko keroog bi ñu defee suñ première versement. Nga xamaloon sëñ Bara ne ko sas wi ñëw na, waaye fas nañ yéene itam jaayante yi maanaam danañ ko indi. Ndax toll nam daan toll wala yokku na, sëñ Cheikh?
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa. Keroog damaa waxoon sëñ Bara ne ko ab jullit, ab talib moom lépp lu muy wax muy aju coobareel suñu borom, insha Allah. Waaye pas-pas bu wér nag ci lan defoon nu fas ko yéenee yokk, loola moom dañuy wax ne yokk na. Ndax Jamaatul Muridina Saadixiina bu Taïf daana indi ñaari nag. Nag nag melut nen, waaye nag yañ daan indi nag.
Waaw.
Ah, bàyyi sëñ Sarr Jasaaka wax na ma ko démb bi ma ñëwee fii, nag yi ñu indi ren moo ëpp nag yi ñu fi mas a indi.
Waaw, kon yokkute.
Kon loolu moom am na, maanaam indi nañ jëmmi ñaari nag yañ daan indi, waaye nag yi ñu indi ren nag moo ëpp fuuf ya ñu daan indi. Ci wàllu ay xéewal lu demee ne ay ganaar ak yenn demee it, lim bañ daan indi lépp ñëwagul, waaye lu toll na daan ñëw moom fii toll ni ñëw na ba noppi.
Te am na lu des.
Waaw, te am na lu des.
Lu toll ni la daan ñëw daal ñëw na. Te am na lu des lu ñëw.
Waaw, te am na lu des lu ñëwagul.
Te yokk na Kon yokk na sëñ.
Kon ak yokk am na. Ci geneen wet gi, yokkute am na, ndax def nañ ci loo xam ne moom mosuñu koo def. Nga xam ne moom loolu moom yokkute la. Ci sëñ Baar lu loo jóge léegi. Sëñ bi xam nga ne fii ku fi jógee war a jëm Daaru Xudoos fokk nga yanu ndab. Yanu nag téeñ dajaa baax. Yàlla def na téeñ yooyu nga doon ay pëkk teg nga xam ne moom mag ñi danañ ko xam. Maanaam def am nañ ci ñaari carton yoo xam ne ren moom kenn du naan kenn aal ma sa kaala wala aal ma sa nangam ak nangam ak nangam. Liggéey lu leen 180 téeñ yoo xamante ne danañ ko ay paquet yoo xam ne moom fab teg ci ruti sa baat dem rek a ci des. Def ko ci ñaari carton, jébal naa ko sëñ Baar Lo ba jox na ko côté organisation. Nga xam ne téeñ moom kum neex saa bu nekk moom foo toll sa téeñ a ngi sa dox. Loolu itam waajalaale nañ ko ci ba nga xamante ne bi aw yokk la ci yëf yi, ndax sëñ laa waxoon nañ yokk, te ku yokk itam nag kon war a seet loo yokke dara. Kon loolu yokk nañ ko ci téeñ moom, defar ko waajal ko ba nga xam ne kenn du ne kenn àllu téeñ wala delloo ma saa téeñ ba moom mësuta am ci màggal gi. Waaye nag loolu moom kon fexe nañ ba mu am ci ren ci loolu moom aw yokk la sëñ
Waaw, kon sëñ Cheikh, ba tey yow moom daa mel ni xam naa seen pexe bu ñëwee yéen a ngi téeñal gaa yi, xam naa yéen leen rek moo leen dese. Loolu nag day jafe, waaye dama doon laaj ba xam dafa mel ni itam damaa gis ni noonu waa Taïf dafa am karawaan yoo xamante ni dañ koy xewal ci biir dëkk ba. Mu mel ni xëy na loolu it day initiative boo xamante ni dafa jóge woon ci yow mii bu ma juumul. Ma doon laaj ba xam ni maanaam loolu maanaam yow yaa ko xalaat wala da nga koo xalaat ndoo woon ak ñeneen, ndax damaa gis ni loolu day ndimbal loo xam ne sëñ Cheikh maanaam day dimbali ñoo xam ne ñu baree bari ñu sori woon, ñoo xamante ni ñii dañu yor seeni juróomi dërëm, ñi yor seeni ñaar dërëm, xëy na amoon yéene dikk ci bis bi wala amoon yéene def ci seen alal, te it maanaam doonuñu woon xam fu ñu koy jaarale pour def ko. Ndax karawaan boobu maanaam tollantiwaat ngeen ko ren wala déet?
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa. Sëñ Tuubaa amul tànk gannaaw, yooyu kanam la am. Moom koy gannaaw sëñ bi daa waxoon lu ñu def nañ ko yokk. Waaw, karawaan bi nag dañ ko amal bu baax. Amal nañ ko ci ay bis bii nu génn, altine jii weesu ci la ñu ko def, ak ca talaata ja ci lañ ko def. Ñaari fan lañ ko def ren, kon daaw benn lañ ko defoon, kon yokku na ren. Karawaan nag mooy ànd amal ab dox ak di feeñal, di wane la ngay def ak di ko xamle ngir ña ko xamul xam ko, ña nga xamante ni bii ñoo ko bëgg a dégg dégg ko, ña ko namoon namantiku ko, ña bëgg seenu tuut dem ca ngir Yàlla dem ca. Loolu day lu am solo. Ñu tàmbali ko daaw muy 2020, 2019. Ren jii nu waajal ko ci 2020 bi def ko itam. Daaw ñu defoon ko benn fan, ren ñu def ko ñaari fan. Te ci biir yokkute googu ñaari fan am na ci, waaye nag gën naa yokkuwaat, ndax ren daaw bañ koy def waa Baylaa dañ ne woon lii bu déwénee na ngeen di ñëw ba Baylaa.
Kon karawaan boobu ren bis bu njëkk bi biir Taïf lañ ko def, ñaareel fan bi Baylaa lañ ko def. Kon karawaan boobu def nañ ko Taïf ak Baylaa. Loolu itam li ñu jublu mooy maanaam bisub Serigne Touba ñëpp dañ koo war a yëg, ndax Sëñ Touba géeju dax la, géeju dax la, da ngaa war a yuuxu ba fa sa baat jot ne mi ngi. Bu ko defee ñëpp ku bëgg a jariñu ñëw na ca dërëm, waaye deesu ko sàng, kon dañ koy yëkkati. Moo tax ñu defal karawaan bi ba ku jóg ca mbedd ba jaar ne waa loolu lu mu doon, ñu ne kat bisub Serigne Touba Cheikhul Khadim moo jóg. Bu ko defee ko fàtte woon fàttaliku ko, doonte bisub Serigne Touba deesu ko fàtte wala ko fàtte, kenn ku nekk da nga koy yembalal. Ka yoroon ñaar dërëmam jàpp ne du gis fu mu ko joxe man ko caa dem, ka nga xam ne moo yoroon fukki dërëmam, ka yoroon gaaram, ka yoroon lu mu yor rek te jago bis bi nga yombalal ko fekk ko fa mu def ko ca. Loola itam da ngay am ca tuyaabo ja, dimbali ko moom itam ba aw ña xam dem ci yëf yi. Kon karawaan boobu itam def nañ ko tubaarkàlla, di ci sant itam mboolem section bu Taïf. Bu ma nee section bu Taïf, Baylaak lépp a ngi ci biir gi nga xamante ne bii moom itam fa lañ koy defee at mu nekk. Wax dëgg Yàlla it noo ngi ci sant. Nga laaj nag ndax sama xalaat wala déet, sëñ Moussa, man aw ma xalaat, ndax bu ñu nee président Jamaatul Mouridina Sadiq ne section bu Taïf, loolu li ngay gis rek mooy xalaat bi rek xalaatu.